Gentlemen, amis fidèles téléspectateurs de Dakar Live TV, Sen Live TV, bonjour, bienvenue, bienvenue à toutes et à tous. Installez-vous confortablement devant ce micro. Mon nom c'est Diagnar, le bébé de l'animation sénégalaise. Maa ngi leen di kontaane, di leen bëggee baax a baax. Ñu ngi si Sacré-Cœur 3 di fi tourner li nga xam ne moo di émission Enjoy. Xanaa nag bu ma nee Enjoy, seen xel dina dem ci mbégee. Su ma nee Enjoy, di nga seen xel dina dem ci xol bu féex, xol bu neex. Te ku ma xool xam ne man damay féexal xol, damay neexal xol yi, ndax maa ni quand c'est neex, c'est moi. Su ma nee Enjoy, seen xol dina neex. Enjoy mooy lu neex, lu free, lu xappen, lu fashion, li nga xam ne day neexal xol, di féexal xol. Man ci ñaar maa leen koy présenté tey fii di Enjoy. Ay ca mi ngi noonu, tey ñu ngi si rond point Liberté 6, fas yéene fi waxtaan ak benn ndaanaan boo xam ne nag tey Mbaye lañ dalal, nga xam ni mooy suñu invité. Monsieur, nuyu naa la waaye ci Mbaye Lambar Lambar, mon frère, nuyu naa la.
Oui, ça va, ça va.
Naka yi tey?
Nice, nice kay.
Ay ca ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen nuyu Dakar Live, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ah, xanaa lii mooy émission doxantu bi.
Doxantu bi.
Waaw, ngeen indi ma fii nag, xam nga. Waaw, mu doon sama sac, surtout di nuyu Dakar Live yéen ñëpp, surtout Mass. Aha, ku baax la, waaw.
Ayca mi ngi noonu mbokk yi, comme ngeen ko gisee tey ñu ngi fii ci rond point JVC Liberté 6. Ah, tey ñu dalal fi benn ndaanaan ci émission Enjoy. Bu ngeen gisee Mbay Lambar Lambar, ngeen xam ne tey émission bi man ak moom du yomb tey. Ayca Mbay, boo ñu doon defal présentation brièvement, kan mooy Mbay?
Ah, Mbaye, ah, Mbaye moom maa ngi nii rek. Mbaye mooy comédien bi gën a wàccee boppam. Mbaye mooy koo xamante ne ku wax du tontu. Mooy comédien bi nga xam ne maanaam comédien boo xamante ne jàppul sax mi kii. Waaw, comédien bu gën a suufeel boppam, comédien taalibe. Waaw kay, comédien boo xamante ne ku ma romb sax danaan Mbaye del defaru parce que nit ñi dañ la bëgg. Aha, mais.
Ayca, tey boo ñu doon wax Mbay bi mu duggee si art bi ba léegi di def li nga xam ne moo di comédie bi mu duggee si art ba léegi di def li nga xam ne moo di théâtre, Mbay kañ la ci dugg? Ban année la dugg ci milieu boobu noonu?
Te 2010.
2010.
2010 laa dugg si affaire humour, affaire théâtre. Waaw, 2010.
2010 nga ci dugg.
2010 may ñu tëj ma. Comme li ñu naan damay formation accélérée daal. 2010, 2011, 2012 ñu yóbbu ma Gargot. TFM Gargot.
Gargot nag gisoon naa ci Mbay mu neex. Est-ce que xam nga ni temps yooyu nga gënoon neex? Mbay léegi neex loolu ne da nga am xaalis fuuy. Man du ma la nëbb dara, Enjoy ngay nekk, du ma la nëbb dara, da nga am xaalis léegi fuuy.
Amuma xaalis de. Ah, pare kii 2012, 2012, 2013 ma def sketch bëtu muus boo xamante Aziz Niane moo kii. Ah, 2012, 2013 ma nekk royukaay si ñoom Meles. Ah, sama gars yi Alsaan, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp.
Da ngay sama gars yi.
Aha, ma nekk fa.
Toog nii eggali waxtaan bi.
Gars yi def ma formation accélérée.
Ayca toog.
Aha.
Gars yi dafa la formation accélérée.
2013, 2000 may nekk nag di jaay fëgg jaay ak kii ak théâtre, ma koy boole théâtre kat fëgg jaay kat.
Kon jaay nga doon nga jaay fëgg jaay friperie.
Waaye fëgg jaay dama ko yu diis yooyu laa daan puus.
Nga doon puus.
Marché ambulant yoo.
Ba nga daan jaay, nan nga daan def? Da nga daan taasu wala lan nga daan def?
Lu ne laa daan def, lu ne. Waaw.
Loolu Mbay, tey boo ñu doon nettali sa benn anecdote boo xam ne Mbay mus na ko dund ci milieu bi ñu nekk di milieu showbiz, milieu bi nga xam ne moo di milieu comédie, ban anecdote nga ci dund boo xam ne neex na la ak boo xam ne naqari na la, anecdote? Mbay reena, Mbay reena.
Non, année bi nga xam ne dama dugg ci affaire comédie si Kouthia. Ñu def ma l'Observateur, bind ma l'Observateur ne.
Waaw, loolu lu yaa ci ñëw après. Waaw, yaatalal, yaatalal.
Ne ma tey ñëpp firndeel na la, ñëpp bëgg nañ la, ñëpp firndeel ne góorgóorlu da ku am ñëpp la bëgg. Waaw, moo tax tey ñu def la si l'Observateur bi. Année bi nga xam ne tamit ñu jël ma waa TFM, journaliste bi gën a mag, boole ma ak moom, mu defal ma ñu muy jaar sama palmarès, ñu invité ma journal 20 heures, journal 19 heures, journal 13 heures. Waaw kay, yëpp ñu tegleel ma ko, ma xool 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 xool, xam ne comédiens yi am loolu bëriwul. Waaw, vraiment bëriwul.
D'accord, alors ñu invité ko ci JT TFM ku te ku ne xam na ne journal boobu noonu, et puis ñu bindoon ko sur l'Observateur, journal la bu mag nekk fii ci Sénégal. Léegi après ñu invité la fa, nga toog ci télé bi, nga ni man Mbaye du ma mës a jógee ci ki nga xam ne moo di Kouthia ndax mooy sama idole. Ñu jékki-jékki gis Mbaye ber yoonu boppam, tuddee boppam Mbaye Lambar Lambar. Lu waral loolu?
Non, Lambar Lambar bi yàgg na.
Lan moo waral nga jógee ci Kouthia te da ngaa waxoon ni doo fa jógee?
Non, loolu si xam nga jàmm Ak dogalam, xam nga, Yàlla ak xaw ma ni ñu koy waa ak mayam. Waaw, léegi bi may wax loolu sóoru ma woon lii quoi. Waaw, sóoru.
Ba Bàyyi woon si xel ni nga.
Xam nga Yàlla. Xam nga Yàlla.
Moo tax boo artiste buy wax day xool bu baax li muy wax.
Dama juum ne Yàlla suy kii si Yàlla su la suy bind day jékki-jékki rek nga bind, mais su lay rey doo du la tàggu.
Dëgg la nag.
Ndekete ñun sax, xam nga, Yàlla day jékki-jékki su la doon tàggu, su la doon tàggu di nga préparé quoi.
Dëgg la.
Mais su ma Yàlla wonoon tuuti du ma wax loolu, mais affaire yëpp jàmm ak pexe bi Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam.
Moo
Ayca, Mbaye aussi mi ngi waaj lu am solo, lu am solo, muy day waaj a dem fi nga xam ne moo di CICES. Mbaye da dem CICES, Diaspora 221 mu la fa yóbbu ak pub de jeunes yi. Ah, nga tuddee ko Li ma dund. La moo tax Li ma dund?
Li ma dund dafa metti.
Lan nga, Mbaye, lan ak lan nga dund tey? Nettali ko ñu lay seetaan.
Non, li ma dund su ma toogoon fii di ko wax kon gannaaw suba lañ fi jóg wala gannaaw su 5 jours lañ fi am.
On a tout le temps, aca waxal.
Aha, non, dund naa def football bi essayé ma def.
Mbaye mënoon na football.
Waaw.
Ban poste nga doon football yow?
Milieu terrain laa woon.
Ah, 10 wala 8?
Non, 7 7 7.
7 amul Mbaye, 7 amul.
Non.
Tey ngeen dem, Mbaye dina leen rey. Aca nañ doxantu wala nii waxtaanal comme ñu ngi Liberté 6. Alors nga ne li nga jot a dund ci football ci la bokk, ak lan ak lan?
Nekk naa daara.
Daara.
Ñëw def maçon.
Maçon.
Ñëw def électricien. Ñëw def mécanicien. Ñëw def mooy comme affaire karo.
Karo, waaw.
Waaw, ñëw def tailleur.
Def tailleur, ah, def nga tailleur.
Waaw.
Ba léegi yaa ngi tailleur wala?
Non, arrêté ah, parce que temps bi moom matul ma xam nga émission dafa métti, chaque jour la woon. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, dafa métti. Doo am temps ay ñaw ak yooyu quoi. Waaw, léegi ma bàyyi tailleur bi dem jaay fëgg jaay, fëgg jaay bi dox lool, ma jékki-jékki ne ko fa ñuq dem. Waaw, dem teer.
Fëgg jaay bi ñaata nga daan wàccaale?
Non, naa wàccaale woon ay 2500, ay 3000, mais moom moon place bi quoi. Pape Cheikh muy naan rakku benn rakku Dame Sène. Dame Sène miy way.
Moo ko moom.
Je xaw ma. Moo ko waaw, Messin Saint.
Borom Messin Saint.
Borom Messin Saint, rakku Pape Cheikh la, Pape Cheikh Diallo, waaw.
Ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu. Léegi nag da ngay dem fi nga xam ne moo di CICES. Je rappelle que ni vous, nos fidèles téléspectateurs, Mbaye nee na day dem CICES te ni mu tuddee guddi gi mooy Li ma dund. Wax na li mu jot a dund, mais Diaspora 221 ñoo la fa yóbbu ak pub de jeunes yi CICES. Mbaye, boo yóbboo nit ñi CICES, woo leen ñu ñëw CICES, Mbaye, lan ngay def CICES? Mbaye, da ngay wuy wala da ngay taas wala da ngay comédie? Mbaye, dafa ndànk. Mbaye, lan ngay def CICES?
Non, bala maa dem sax CICES damay def benn single bu dof boo xamante ne doo koy dem CICES. Incha Allah. Ci kàttanu Yàlla mbaax.
Single bi nan lay tudd?
Ah, single bi. Lambar lambar ak Mbay. Waaw.
Lambar lambar ak Mbaye. Voilà, ça fait l'occasion ma laajal la Mbaye, lan mooy Mbaye lambar lambar? Mbaye lambar lambar mooy lan?
Non, lambar lambar yàgg na. Mbar lambar lambar dafa jiitu sax sama juddu. Lambar lambar ku mel Mbay Dosé ak Guèye Teranga ñoo ma ko tuddee. Waaw. Dañuy jékki Mbay Ndabar sax lañ doon wax, Mbay Ndabar. Waaw, Mbay Ndabar lañ doon wax parce que damay faral. Dama daan faral di yor ay téléphones yu bon. Ay téléphones yu kii.
Kaay kaay.
Ah, ay téléphone yoo xamante ne téléphone yu kii, dama yor téléphone bu baax.
Ay ndabar nga daan yor, ay ndabar.
Ay ndabar, waaw kay. Léegi nag Mbay Dosé jékki-jékki ni ma: "Mbay nag ay ndabar rek ngay yor." Léegi nag gars yi ak Kader, ndeysaan, nem si Yàlla si Kader, xam nga Mbay da xam nga Kader.
Kader, waaw, je connais.
Yàlla si, waaw, naan ma ndabar. Aha, naan ma ndabar, fu ma romb ñu ne ma ndabar ndabar. Léegi ndabar noonu def ba dégg, xam nga ñi ko mënul naan Mbay lambar. Léegi nag Dame Sène sax defe naa moom ma tuddee Mbay lambar lambar lambar, parce que Dame Sène benn jour de ay une semaine daf ma chaque jour daf ma naan gis mujj gisatuma, mu ne Mbay, xam nga moom dafa neex ndeysaan, ndax Dame Sène borom kii, borom médecin Mbay waay looy lambar lambar yi nii, xam nga maa Mbay lambar lambar. Loolu nag moo tax ba lambar lambar bu siiw jamono ji. Waaw kay, léegi Mbay lambar lambar bi gën a moo Mbay Kouthia bi tolloo quoi. Waaw kay, léegi nag ma ne lii su ma ko kiiwee tuuti dina dem quoi, noonu. Waaw kay, léegi ma favoriser ko dindi, waaw kay.
Alors ñu jéppi jépp de ñu jé.
Dafa rafetul. Xam nga jógee si animateur mag boobu Kouthia ba pare ñu lay wuyoo, day mel ne ah tur boobu ngay mbubboo ba tey, waaw.
Alors je rappelle que ni Mbaye Lambar Lambar lañ dalal fii tey. Mi ngi waaj li nga xam ne moo di show bu mag a mag fële ca CICES. Na ngeen ko waaj, mu tuddee ko Li ma dund. Ah, Diaspora 221 la si àndal ak pub de jeunes yi. Alors ñu jékki-jékki gis Mbaye si petit écran bi, télé bu mag, Télévision Futurs Médias, la miroir du Sénégal, nekk fa ko un comédien. Dañoo jékki-jékki rek gis fa Mbaye. Alors nan la demee? Mbaye nan la def ba dugg foofu?
Non, dugg foofu, Yàlla moom, xam nga Yàlla moom su lay kii du la.
Ça veut dire nan la demee ba Kouthia gis la ne la kaañ dem ma nga ànd ak man, fan la la gisee ba ne la yow am nga talent, kaay sama émission, nan la demee daal, nettali?
Waaw, man dama daan ñëw télé ba Youssou Ndour suy tëgg nii.
Waaw.
Wala seen petit gars su daan am. Dama daan dem di leme ay fil. Di câblé quoi, xam nga câblé. Waaw, di câblé su Youssou Ndour tëggee ba pare bàyyi ñu fa ñu décâblé. Waaw, man nag CICES laa daan dem yem, su Youssou di yem CICES, ma yem CICES def loolu la ñibbi. Benn jour léegi su ma defee loolu ba pare 5000 francs lañ may jox. Waaw, léegi dëkk bi na daan metti. Ah, su paree léegi samedi su jotee Pape Diouf war a tëgg, keneen war a tëgg, damay dem kii ay kaabul. Benn jour nag Youssou di def Saint-Valentin, ma dem lemi kaabul ba pare, lemi kaabul. Léegi animé xaw ma kan moo doon animé daal foofu, ma teel ko micro bi, ma teel ko micro bi. Léegi ma gis daal Ndiaga Ndour li muy defee, xam nga ma faa ko. Man faaw ma woykat, ah, faaw ma kii, faaw ma fecckat, faaw ma kenn. Man xam nga kan laa faa? Ki nga xam ni dafa bëgg liggéey. Man loolu moom laa fan, ki nga xam dafa gëm liggéey. Man ñoom
Xoola grand yaa ngi xool ba nar a daanu.
Ñi bëri na, bëri na si morom.
Sa fan si yeeg lay nuyu sànq ba léegi da leen fay.
Maa leen nuyu, samay xarit lañ. Sénégal, c'est que Sénégal ñoo ma bëgg.
Yaa ngi woon fu am solo. Après léegi nag fan foofu la la Kouthia gisee wala?
Ah non, taxawal, damay nettali. Léegi ma gis Ndiaga di jaabante di jaabante, ma ne kii ku ma neex la.
Waaw, bi nag daa gudd.
Waaw kay, dafa waaw, kii ku ma neex la. Léegi nag si laa dem TFM. Si laa dem TFM nag, di fa kii, di fa kii, di kii, di liggéey ndànk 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 ba Kouthia gis ma si clous yi ne ma soxla naa la, da ngaa neex. Waaw, ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne da ngaa neex, damay gis gars yi di la ree rek, di la wër, ngay spectacle si biir télé bi. Kaa ñu essayé benn affaire, si la affaire boobu juddoo nag.
Oh, léegi mu gis la si biir télé si fi muy téléspectateurs yi ñu ñuy suivre, fi muy waxee mooy moom dafa newoon ci biir télé bi di def ay câblé ak ay décablé, nit ñi di ko ree nan ko yow da ngaa neex. Kouthia ne ko yow da ngaa neex, warul yam fii, kaa mi la sama Kouthia Show nga def fa show. Alors nga ñëw ci Kouthia Show, commencé def show mu neex, nit ñi naan mbay mbay, xale yi naan mbay mbay.
2 minutes lañ ma daan may foofu, 2 minutes, 2 minutes.
2 minutes.
Waaw, mu dem ba 20 minutes.
Oh, ngay wane sa bopp.
Waaw kay, léegi dem ba Sénégal.
Sa première bi nan nga def bi nga ñëwee ñu ne toog moteur action ça tourne, nga war a tourner, lan nga waxoon? Wax defal ñu ko fii léegi defal.
Eh, mënul loolu, fàtte naa woon, dafa yàgg depuis 2013 xaw ma.
Enjoy lañ nekk, enjoy, dañuy enjoy. Xoolal, gis nga def lu ñu neex, nit ñaa ngi toog fii, tegale tegale sa tànk.
Non, Kouthia dafa ñëw. Kouthia dafa ñëw.
Gis nga.
Kouthia dafa ñëw ne Mbay lii ngay def ak lii ak lii, ma tiit, sama fit bi naan til til til, sama fit bi naan rël rël. Mu ne ma Mbay, soo ñëwee da ngay publicité affaire yi, da ngay publicité affaire yi, da ngay publicité affaire lii ak lii, lii ak lii ak lii ak lii. Ma ne waa baax na père.
Kaay nuyu ko, kaay garaawul, kaay nuyu Mbay.
Waaw. Léegi waaw kay, noonu la demee quoi. Léegi premier jour mi kii mu ne ma, mu ñaanal ma, Mbay lii dig si am tur. Kouthia si boppam mu ne ma lii dig si am tur, di nga si am xaalis, nit ñi nañ la dégg. Moom ko njëkk a ñaanal lool.
Ndeysaan.
Ah, moom ko njëkk a ñaanal, tufli ko sama bopp bi.
Ku baax la, ñu ngi koy nuyu grand, ñu ngi koy nuyu baax Kouthia.
Wax dëgg Yàlla, ku baax a baax la vraiment, maa ngi koy nuyu bu baax, xol bi.
Révélateur de talent la de, révélateur de talent bu mag la, day wone talent.
Waa kay, day wane talent ba pare. Ba pare da lay kii, da lay créer loo, da lay xalaat loo, da lay kii, danaan su waree xalaat ne suba da ngay war a def buzz, da lay teel a woo ne la soo defee lii suba suba gars yi nañ la tudd bu baax a baax. Soo ko defee si télé bi ñëpp nañ la tudd incha allah.
Alors léegi dugg nga ci télévision Futurs Médias, commencé faa def émission bii di Kouthia Show. Léegi nag nga fay dem di def di def def chaque jour. Après nan la demee? DG dañ laa woo signer le contrat, wala Kouthia am même moom ci boppam moo la signer le contrat nga fay liggéey dafa yekk salaire, wala nan la demee? Parce que dañoo jékki-jékki gis Mbay leer, Mbay di sañse, yor ay iPhone. Ah, Mbay woon, Mbay am xaalis, nu mu demee woon?
Waaw, yor ay war sax, gis nga yor ma sax téléphone.
Da ngaa nëbb.
Xoolal.
Nan la demee après, da nga fa am salaire wala?
Non, léegi dama aw ma foon dara. Dama demoon rek ak sama fond bopp, gars yi di ma neexal ay 2000 ak 3000, mais après bu mu kiiwee 45 000 laa njëkk a fayee ko foofu, 45 000.
45 ku la ko fay, DG bi wala Kouthia?
Ci boppam moo ko dagg si salaire am di ma ko fay. Ne li ngay def dafa métti te waaw mooy loolu, te yaa ngi siy def xol, yaa ngi siy def kii. Waaw, ma am 45 000, 45 000, 45 000, 45 000. Mu ne maat il faut ñu yokk parce que li dafa ndaw. Kouthia si boppam mooy wax dafa ndaw. Waaw, ñu fay, ñu may fay 60 000 xaw ma. Waaw, su ma jiwul 60 000. Ñu may ñuy di fay, di dem di dem di dem di dem dem. Kouthia ne non, sa papa ak sa yaay ak sa luyaas dafa metti soo koy dajale. Waaw kay, waaw, yaa ngi may dégg.
Dafa métti waaw.
Mu ne waat dafa léegi mu jékki-jékki nag may laal 75 000.
75 000, waaw.
Ah, may dem di laal ko 75 000, 75 000 ba. Gars yi nag ñamatuma gars yi li ma ko jàppale di ko jàppale Kouthia, ñoom tamit ñu la ñu dolli si 100 000 francs.
Oh.
Waa TFM, waaw.
Ngay am 100 000.
May am 100 xaw ma ñaata sax, 100, 130 xaw ma 150 xaw ma 130.
130.
Waaw.
D'accord. Alors, mesdames et messieurs, je rappelle que ni tey émission bu mag bii di Enjoy, premier numéro bi, ñu ngi dalal ki nga xam ne moo di Mbaye Lambar Lambar, nekkoon ci Kouthia Show, di fa def lu am solo. Alors Mbaye nag, suñu émission bi dañoo am benn rubrique boo xam ne dañu ko tuddee question quiz. Question quiz, xam nga loolu?
Lii loolu man xam nga damaa jàngul.
Wax ko ma xool, wax ko ma xool.
Question quiz. Question.
Mbaye, du question quiz de.
Ah.
Quiz, quiz.
Ah, quiz. Ah, quiz du cuisinière. Ah, cuisinière wala affaire togg yooyu wala.
Du déedéet, du loolu de.
Ah, moo tax mu tiit kat.
Ah waa de la de question quiz, waxal question quiz.
Question quiz. Question quiz.
Alors Mbaye, bul ma daajee. Enjoy la ñu wax, ah na xol yi féex, xol yi neex, ndax ki ñu day dend ki ñu invité tey moo mel noonu. Question quiz mooy dama lay laaj benn question, nga ne ma waaw wala déet, oui wala non. Dégg nga?
Loolu kay xam naa.
Waaw, xam nga loolu.
Woote woon naa ko fa ne oui et non.
Ah.
Xewoon na fi. Xewoon na fi.
Ah.
Oui et non.
Oui et non. Acca kaay, léegi première question bi ma lay woo mooy: Mbaye, as-tu une femme? Est-ce que Mbaye am na jabar?
Non, mais am naa gel.
Ah, am nga gel. D'accord. Beneen bi mooy: Mbaye, polygamie la wala monogamie?
Luy monogamie wala monogamie?
Mooy polygamie benn jabar, monogamie jabar yu bëree bëri.
Ah, man moom jabar yu bëri laa bëgg moom, wax dëgg Yàlla, parce que man dama bëgg jigéen. Waaw, monogamie, waaw, monogamie. Monogamie laa.
Yéen daal xool leen rek, pièce la, yéen a xool.
Waaw, monogamie.
Waaw, baax na. Léegi Mbaye, lan mooy plat préféré?
Yii, ceebu jën.
Ceebu jën.
Laa ilaaha.
Benn Mbaye.
Ceebu jën.
Youssou Ndour woy na ko ceebu jën.
Yee, ak ma kaa bëgg.
Laa la ma ci tudd lim ci wax Youssou Ndour.
Ceebu jën. Penda Mbay. Moom laa yaakaar.
Waxul yaakaar waaye, waxul yaakaar waaye. Mbaye daal mooy loolu. Alors
Man rek daf may neex quoi.
Alors mu ngi noonu, Youssou Ndour la, l'artiste super international, mu ngi noonu. Saneex ou Kouthia?
Ah.
Ah, laal naa góom. Ah, Saneex ou Kouthia?
Non, su may wax nii Kouthia laay wax.
Yow si digganteeg Saneex, yow Saneex la yóbbu TFM.
Ah, su may Kouthia.
Kon Kouthia ngay tànn.
Waaw, Kouthia laay.
Saneex mi ngi lay dégg grand, gis nga booy bi war na la, daa am xaalis, war la. Alors Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck?
Eh, laa ilaaha illallaah, loolu.
Ay, fi fu ma jàpp nooy na.
Xam nga lay def.
Ah, amul ay yu Wally de, da nga naan Youssou Ndour wala Wally rek.
Youssou Wally.
Grand, baal naa la boobu, gaal naa la boobu. Léegi Sadio Mané ak Messi?
Sadio Mané ku baax la.
Sadio Mané daa mel ne gis nañ la nga seeti ko seen terrain ba.
Seeti naa ko keroog, seeti naa ko keroog, mais mayewul xaalis quoi.
May wala xaalis. Ah, Sadio nag mënoon nga am may xaalis sax benn 5000 euros.
Mayewul dara quoi.
Mën naa am terrain bi taxoon mu jàppul mun laa may.
Waaw, terrain, waaw, loolu la woon sax.
Looloo tax quoi. Alors Mbaye, ñaata gel nga am?
Man fi mu nekk nii, am naa ñetti gel fi mu nekk nii.
Mbaye, waxal ak sa diggante ak Yàlla, waa Dakar Live TV, site bi nga xam ne daa xew si jamono, informé sûrement lañ ko duppee. Ñëpp ak ñuy xaar.
Fi mu nekk nii ñoom rek laay seetaan. Ah, yéen rek la, ñett la am, ñett. Waaw, ñett la am, waaw.
Ñaari xees wala benn bu ñuul wala nu mu demee noonu?
Ñaari xees ak benn bu ñuul bu ma teg, dama ko kii sax takk, dama ko dig sax takk fi mu nekk nii la 20 décembre.
Ngay takk yow Mbaye?
Waaw, Awakara mën naa kaa jox sax, Awakara mu Thiès.
Loolu dina rëy de.
Doomu nday Abdou Kalas boobu laay takk incha Allah, waaw.
Ku mool, beñe bu mool la beñe.
Waaw, ku baax la kay.
Beñe bu ñuul la wala bu xees?
Yaayam baax, ku ba ku ma jig nag.
Ah, ayca, mi ngi noonu. Beneen question bi mooy TFM ou Sen TV?
Non, du ñaar yëpp.
Kan ngay jël?
Surprise la.
Mooy tànnoo TFM, tànnoo Sen TV.
Non, surprise la.
Ñëwoon Sen TV ngi moo lay woo wala TFM moo lay woon, ban nga ci dem?
Non, dew ma si benn, ñoom ñaar ñëpp.
Ah Mbaye, man daal damaa waaru, garaaw na de. Lutte ou football? Lamb wala bëre?
Football.
Football, d'accord, ndax football woon nga woon.
Football moom du ma, man du ma sax seetaan télé, du ma seetaan théâtre, xaw ma ban théâtre mooy daw, xaw ma ban émission mooy daw, man football rek laay seetaan.
D'accord.
Même bi ma nekkee si télé sax daaw ma seetaan télé bi.
D'accord. DJ Boubsou ak Pape Cheikh Diallo?
Naa Pape Cheikh sama xarit la.
Moom ngay tànn.
Eh ba Séri Kia boobu.
Tànn nga sama papa nag.
Serigne Fallou boobu. Yàlla na jaamam.
Ah, arul fii weccet mooy doon weccet sax dama lay xam nga nag sama papa jooju nga tudd, waaye après maa la dik, maa la yoreel kii paasu taxi.
Ah, kooku sama xarit la.
Alors Pape Cheikh Diallo nga tag. Léegi taxi ou bus Tata?
Ah.
Taxi wala bus Tata, ban nga ciy jël?
Bis Tata. Ah, Tata.
Tata. Café Touba ou Ataaya?
Café Touba.
Mbaye, kañ toog nii ñu doog a dugg suñu partie bi nga xam ne moo di mooy dernière partie, avant dernière partie bi, muy français comédien. Léegi dañuy toog fii, man ak yow français rek la ñuy wax. Ayca, yéen armé wu leen rek. Ceneen ceneen ni Mbaye. Yeneen Mbaye, sois à l'aise, xoolal, toogal, tegle sa tànk, def nii. Enjoy la ñu wax, wéerul wéerul, enjoy la ñu wax. Alors je rappelle que ni ñu ngi suñu troisième rubrique bi nga xam ne français comédien lañ ko tuddee. Alors dama lay dañuy wax français man ak yow. Alors Mbaye, bonjour.
Bonsoir. Loolu la ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax. Eh Mbaye, amoo droit wax wolof, français ngay wax. Alors comment tu vas? Mbaye, c'est un comédien. Depuis quand vous êtes dans ce milieu-là?
Eh, vous êtes en 2010. 2010.
2010. C'est en 2010.
2010 ou 2019.
Tu as su récolter de l'argent ou bien?
Non, pas l'argent. Tuuti tuuti rek. May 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 rek.
Ça a été toujours une passion ou bien c'est quelque chose qui t'a arrivé dans ta vie? Qu'est-ce qu'il y a? Explique-nous.
Manger. Hein?
Mais waxuma manger de. Dama ne est-ce que c'est une passion ou bien c'est quelque chose qui t'a arrivé une fois dans ta vie? Lan la?
Ah, c'était pas arrivé, c'était arrivé dans la vie. Dans la vie. Je dois arriver dans la vie.
Alors Mbaye, est-ce que tu es déjà marié? Tu t'es déjà marié?
Non, je ne marie pas.
Je ne marie pas.
Je ne marie pas. Mais bientôt, je suis marié.
On t'a déjà dit que tu as porté de jolies lunettes.
Jolies lunettes.
Lunettes, oui. Et ils sont belles, hein?
Ah, lunettes, lunettes vert. Ah, vert, vert, oui.
Ils la ñuy wax wala elles sont belles?
Ah.
Lunettes la wala la?
Lunette, lunette. Oui, lunette. C'est le lunette.
Alors léegi mën nga ñoo waxal nan la ñuy waxee ci français xale bu jigéen bi mi ngi boyal fourneau bi? Xale bu jigéen bi mi ngi boyal fourneau bi, ni ñu ko waxee ci français?
Lui.
Waaw, lui.
Lui, il faut boyal fourneau. Lui.
Waaw.
Lui, il veut partir boyal fourneau.
Boyal fourneau.
Allumer fourneau.
Non, Mbaye dina ma rey. Alors merci beaucoup Mbaye. Loolu mooy suñu troisième rubrique bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee li nga xam ne moo di comédie français comédie. Alors suñu quatrième et dernière rubrique mooy rue du net. Li gën a neex si net bi, non, net yi ay temps dama si gis yu neex yoo xam ne da lay yow du la arrivé nga dugg ci YouTube gis fa lu neex loo xam ne da ngay.
Oh, yenn saa yi daf may neex.
Xam nañu def, dama laa dencal benn surprise. Nañ dem xool lii nii, ree ba tas daal di ñëwaat. Allez, top, c'est parti.
Yee Buuba Dambaaw Kaana yo Buuba tay sañ sa nga de laal chaîne nii, ah laal lunette. Buuba, loo sañ sa nii tey baay?
Touch my shin.
Yeah.
Lot of girls tuition.
Yeah.
Lot of girls shacking bro.
Yeah.
Lot of girls some packing ano.
Yeah.
Lot of girls a papa felton gas motherfucking do.
Yeah.
Lot of girls the bumper star stacking mo Gino.
Yeah.
Lot of girls the packing hand go.
Yeah.
Lot of girls the packing sex lady motherfucking those my hand go.
Yeah, mais am na loo fàtte de.
You guess my bro?
Kepp yi nag.
Cap and get.
Eh?
Cap and go 300 go.
Yeah.
Cap and go you that's by her.
Oh yeah?
Yeah.
Kaana ma man. From fan?
From Baghdad, Zambalit people.
Oh yeah?
Yeah.
Bouba Dambaaw in the building. Mais Bouba, foo nekk nii yow?
Ak tawfeex. Nee na góor yàlla yi ku ci ami soxna, nee na yàlla sax te yàlla barkeel seen diggante. Sëriñ bi nee na góor yàlla yi ci amagul tam, sëriñ bi nee na yàlla ngeen ko am.
Mais soxna si dama tardé moo tax comprendre leen ma rek. Waaw. Waaye yaa ngi mer di yow. Ah mais bu mu mer nag, man maa ngi taxaw di wax dama tardé ko. Ah, ni la mel. Ndok bilaay ndok.
Alors merci beaucoup du côté si ki nga xam ne moo di Bokar doon monté loolu.
Namu naa la.
Ça va.
Sa fan si yaa ngi leen nuyu de. Alors merci beaucoup. Gis nga ko ni mu neexee vidéo yi ñu doon seetaan sànq, da ngay ree ba tax sa
Waaw, yenn saa yi ma seetaan si ku ne mel ne Baara Baara. Baara mooy ki toppandoo Ndiogu Mbaye kay ci toppandoo waa ji kooku sax, kooku dama koy seetaan, dafa neex.
Yii la ñuy def ñun waa Dakar Live Show, surtout émission bu bees bi di Enjoy.
Waay waaw, enjoy lii mooy enjoy sa monde, li xale jigéen la wax, enjoyal sa monde, bu ma xal sa monde, lii la Waaw, yenn saa yi nga jékki-jékki stressé, da ngay seetaan, damay dugg si affaire yi, damay ree daal.
ko wax.
Xale yi booy façon talent bu nekk. Waaw, Sénégal moom wax dëgg Yàlla booy yi am talent bëri nañ trop trop, waaw.
Alors ñu continuer nag suñu émission ndànk-ndànk. Mbokk yi, je rappelle que ni ñu ngi waaj a jeexal nag li nga xam ne mooy suñu émission tey. Sama doomu nday Mbaye laa fi invité woon.
Eh, Ndiogu Mbaye, Ndiogu Mbaye, tiset yi yow laa ko dénk. Waaw, ñi nga xam ne ñoo bëgg Mbaye, suñu ñëwee si ses, waaw, Mbaye lambar lambar, ku ko bëgg soo jëndee ticket dañ la koy may quoi. Ndiogu Mbaye laa jox ak Gaboro Bari, Gaboro Bari. Dama bëgg tiset yi nga commandé si 100. Waaw kay, nga yàgg Ndiogu Mbaye ak Bakary, ok.
Dégg naa si ses maa koy présenté yow.
Ah, soo ko deful koy def.
Mais Mbaye, ay millions nga may.
Non, taxawal.
Ay millions nga may fay.
Taxawal. Padros, dàq naa la.
Ah, jël nga Jaañ Naar.
Padros. Dàq naa la, garaaw quoi, garaaw, bay ma jël Jaañ Naar.
Eh grand, grand, maa xew, man la xale yi bëgg, dàq nañ la alors.
Parce que Padros gis naa ko muy ànd ak Babacar quoi.
Maguette sax Padros ñooñu ay Animation xale, présentation xale, allez.
Ok. Ok, ate.
Mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu baax a baax Papa Padros Mbaye, mi ngi noonu.
La waaw.
Alors Mbaye nag, ñu ngi suñu dernière li nga xam ne moo di dernier virement, ñu ngi waaj a jeexal, waaye balaa ñoo jeexal bëggoon nañ jox la nga wax ak Sénégal. Tey da ngay def discours à la nation. Nga wax ak Sénégal, conseiller leen yenn jëf yu ñaaw yi nga fiy gis te mosuñ ko fi woon gis, suñuy maam xamuñ ko, ñu koy faral di fi gis tey. Wax la waa Sénégal.
Je suis Mbaye. Sénégal, écoutez-moi bien. Écoutez-moi bien. Parlez doucement. Parlez doucement. Pas de jëw, pas de fen, pas de wax waxu jàmbur. Ah, parce que c'est pas bon. Pas de fenalaate. Wax kii loo xamante ne wax ko dem wax ko keneen ki, kooku liggéeyam yàqu, dàqulu nit bërëbu liggéeyam kaayam, c'est pas bon. Pourquoi c'est pas bon? Yow mi nga xam ne da ngaa yor sa liggéey sa béréb ba, yéeneel keneen ki jàmm, parce que soo fa waxalee di ko fenal ba ñu dàq ko, yow yaay jor bàkkaar bi. Soo fenelee nit ki ne kii moo wax lii, kii woo wax lii, ba ñaari xarit yi tàqali ko, yow bàkkaar nga, safaraang lay xaar. Wax waxu jàmbur nag baaxul, fenal nit baaxul, wax bëri wax baaxul. Liggéey leen Sénégal, liggéey leen, travailler, il faut travailler, beaucoup travailler, ah, beaucoup travailler, waaye wàññi wax yi.
Ah, liggéey rek, liggéey rek.
Wax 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 dafa métti. Xanaa xamoo wax bu dama dem si benn docteur, mu ne ma: "Mbaye, il faut parler ndànk parce que wax dafa."
Mbaye, yow doo wax ndànk.
Waaw, nee na li ngay wax moo nar a yàq sa xol. Doo wax ba si yàgg sa fët di tël-tëli. Ma ne ko ankay. Mu ne soo ko continuer un an da ngay dee, parce que wax bu bëri wax baaxul. Mais nit ñi nag Sénégal dañuy yor seen i tànk di wax di fenalaate, di wax di fenalaate. Xam nga loola, yenn saa yi nga maag yow ñu nekk xarit, nga ñëw fenal la ba kooku dem, loolu baaxul, c'est pas bon. Waaw, c'est pas éviter, c'est pas éviter.
Mbaye, c'est à éviter là.
Ah, c'est à éviter, waaw, c'est à éviter.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, merci.
Alors balaa ñuy tëj aussi, nga jox nit ñi rendez-vous si ses incha Allah.
Eh ah, dootuma du ma sax tuddagum date bi, mais janvier am na luy xew.
Jeex na.
Si 10 fan yu njëkk yi am na lu garaaw lu si xew. Da Mbay lambar lambar du ay fo.
Dakar Live a ngi ci biir.
Dakar Live.
Jaañ Naar a ngi ci biir.
Jaañ Naar a ngi fi. Eh, Pub des Zénith ñoo ko def ak Babacar Diaspora.
Jeex na.
Waaw.
Ladies and gentlemen, amis fidèles téléspectateurs, ça a été un immense plaisir vraiment de partager ces moments de bonheur, de joie et de mbégte. Man la woon Diagnar, xale bi xew ci jamono, ñu duppee ma le bébé de l'animation sénégalaise, xew lool, xale yi bëgg ma. Maa la ñëwoon fay tey di leen présenter li nga xam ne moo di émission Enjoy. Gis nga ko, dañuy dem ci fu ñu neex, Pikine, Guédiawaye, Parcelles, fu ñu neex, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw Kër Massar, dem Tëngéej, waaw, sama dëkk Gosaas, fu ne la ñuy dem. Ah, sama dëkk, maa leen nuyu waa Gosaas. Fu ne dinañ fa dem pour tourner fa li nga xam ne moo di émission bi di Enjoy. Enjoy la ñuy def, xool benn ndaanaan, ànd ak moom doxantu, wax ak moom ci dundam, wax ak moom ci humour, kaf fooree, bégal ñi ñuy seetaan. Ay ca, mi ngi noonu. Merci beaucoup, di fa jox, di leen jox rendez-vous incha Allah beneen yoon ci beneen numéro bi nga xam ne moo di Enjoy. Merci à l'équipe de production, Bokar le caméraman, le monteur, fantôme, le fantôme des monteurs laa ko duppee, moom mi nga xam ne moo di Bokar taalibe borom daaru bi. Merci beaucoup mon PDG Mass am out.